Ñu bees ñi nga xam ne mun nañoo jàpp ne dañuy ooyee seen bopp ay activiste wala sax ay porteur de voix, ñi tuddee seen bopp ñi ànd sàmm jikko yi, ko si seen benn membre boo xam ne mun nañu wax ne fan yi sax démissionné na si woon si seen ay rek, parce que mooy jorool li nga xam ne mooy porte parole di professeur Cheikh Oumar Diagne. Gannaaw rek ba kii nga xam ne mooy maître Djibril Wade, député, nga xam ne daf ko rek porter plainte pour li nga xam ne mooy fausse nouvelle, fekkee noonu la, diffamation, diffusion de fausses informations ak li nga xam ne mooy injure publique. Kii di professeur Cheikh Oumar Diagne nga xam ne rek sous mandat de dépôt. Mu nekk mbir boo xam ne man personnellement, Cheikh Oumar Diagne dafa bokk samay nit, Aïssatou. Mais noo gisee mbir mi? Dafay mel ni aussi, Aïssatou, dañ ciy gis aussi benn kumba mu am ndey ak kumba mu amu ndey. Maa ngi gis aussi yan koy ñaawlu, gis neen un soi-disant marabout wala shérif sax génn fii wax ay wax yu ñaaw ñi nga xam ne mooy toute une communauté wolof. Penda Diallo aussi la même chose. L'imam bi nga xam ne mun nañu wax ne aussi dafa naroon yàq rek nga xam ne mooy instabilité bi nga xam ne Sénégal am na ko diggante ñi nga xam ne mooy musulman yi ak ñi nga xam ne mooy chrétien. Tey professeur Cheikh Oumar Diagne ñu déféré ko aussi pour SIP. Est-ce que tey jii mënuñoo wax ne aussi c'est de l'acharnement aussi, Aïssatou?
Waaw, xam nga nag, professeur boobu moom vraiment comme si yow la bokk te yow ngay sama doom, duma ci wax. Xam nga sax boo seetloo, man am na ñu bëri ñoo xam ne volontairement duma wax si ñoom franchement, parce que dama jàpp ne maax ñoom bokkuñu yoon. Xam nga, man terme activiste déjà laa bëgg ñu expliquer ma lan la. Activiste, buñ duggee ci dëgg-dëgg décortiquer ko rek, buñ duggee ci décortiquer ko plutôt, buñ duggee ci étymologie bi, mooy ñu activé wu. Da activé wu dans quoi? Dans toutes les sauces. Voilà, dañu xëy suba rek Sénégal, xam nga, les gens aiment bien les termes qui font genre ay affaires yu bees, ñu ne activiste. Léegi nag dans cette expression là, activiste, y a tout et n'importe quoi. Souvent pour benn fourre-tout la boo xam ne wax dëgg Yàlla, moo tax loo ci gis rek moom chaque fois dinaa benn affaire boo xam ne tombe na seen kaw, ndaxte bu fekkente ne da nga dugg ci yëf yi pour ut buzz, siiw, ñun ñii nga xam ne mën nañu wax dañoo siiw, siiwuñu, utuñu siiw, siiwa ñëw ci ñun. Siiw na ku ko ut, bu ñëwee si yow di nga doyal.
Mais seen combat bi aussi ay surtout mën nañu wax ne c'est noble, parce que dañuy xeex li nga xam ne mooy góor jigéen.
Non, man ñoom ñëpp laa yemale. Vraiment ñoom ñoo laa mettre dans le même sac. Dama jàpp ne seen combat yooyu gënuñoo, bu dee activisme loolu la, xeex yu bon bon yeeg kii, ñëpp ay activiste lañu, gënuñoo nekk activiste kenn. Mais li ma jàpp man mooy te élection député yi dina ko wane. Xam nga, man mi di wax ak yow sax, man am na ñu bëri ñoo xam ne dañu insister: Aïssatou, dugal ci liste député yeeg yooyu.
Pour yow nga doon député de.
Waaw, amoon naa envie nag, ah. Parce que Si.
Ah bon? Pourquoi demoo?
Xam nga lu tax? Dama jàpp ne ba ma déggee ne ñu bëri dañuy dugg, te man bëgguma, ndax man la may dugal Assemblée nationale, bëgguma mu nekk yëfi caaxaan. Man duma affaire ay mode yooyu nekkuma, ay phénomène de mode dafa xew nekkuma ci. Ba ñaax ba yëre sax, bu yëre bu xewee du ma ko jënd. Li may bëgg or yëpp, maa ngi nuyu sama xarit ñu Ousmane Lam, borom bijouterie laa rotoon. Saa yi mooy bu amee lu bees woo ma ne ma: non, est-ce que lii moo xew? Ma ne ko merci, comme moo xew, jërëjëf. Man lu xewi laay jël, lu xewul nga xam ne mën naa ko yor 100 ans. Man bëgguma lu xew. Ndax tey jii ku mel ne man bu duggoon Assemblée nationale, defe naa Sénégalais seen xel mën na dal si ne la ñuy wax ci télé ba, loolu lañ fay wax, mooy sunu xalaat, amul benn couleur. Mais ñii espèce activiste yi, ñoom ñëpp dañuy activé wu, xam nga pour lan? Dugg assemblée. Xam nga loolu yóbbu assemblée? Parce que ñu bëri si ñoom amuñu métier wala amuñu sax koom-koom bu doy. Lu bëri ñu bëri loo leen fa dugal mooy dégg nañu salaire ya 1 million et quelques yi, gàtt gàtt 1 million 250, 1 million 500, si ñoo xam ne ni seen salaire bu gën a bëri 150 000 la ak 200 000. Ñu dégg fa 1 million 500 ne xaar ñu dem, dégg fa passeport diplomatique ne xaar ñu dem. Bu ñu demee yuuxu param param rayante ba dugg ci bureau ba yéeg, yëfu askan wi intéressé wu leen. Li leen intéressé seen yëfi bopp, seen yéegu bopp. Da nga gis na man ba ma déggee loolu laa ne non, kon man Aïssatou sa assemblée jotagul naa toog, ndax man du ma dugg ci niiraan googu ñu përëxal ma ba boole ma ak espèce yooyu. Donc moo tamit activisme, activiste yi fi nekk, Ñi fi nekk ñoom ñëpp seen siiw yi, fu ñu jëlee siiw, saaga, saaga, xaste yooyu ak wax yu rëy, inventé, créer ay affaire, jël lu gën a facile, dugg fa, ut bruit ba nit ñi ràññee la ne ah, kii diw kii la. Yooyu nag ci lañu profité naxaale ba tey la masse silencieuse, ndax sénégalais yi, dégg nga, fexe ba dugg ñoom ñëpp seen rêve, seen hantise dugg plan la stratégie bu dugg assemblée. Gis nga liste assemblée bu génnee, xam waajoo nga wax xëy na suba ne moom ne dafa bëgg a nekk candidat, mais di nga dégg te xool, di nga dégg ki ma si gën a yëpp laay wax, ñeneen ñi moom du ma tudd seen tur. Mais di nga dégg Guy Marius moom, léegi nga dégg ko mu ni Guy Marius déjà, xam nga déjà politicien la, Yewwi Askan Wi la bokk, Pastef la bokk déjà, xam nga yooyu du ko wax.
Mais aussi ay surtout, est-ce que gisoo aussi am nañ si seen droit, parce que fekkee ñoom lu ñuy xeex.
Dama ne, xam nga laa wax, xam nga njaab li ma waxal journaliste laay wax. Kenn ku ne am nga droit am foo far, mais xam nga man droit lañu amul. Di mbubboo askan ne yow mel na ku comme ku bokkul fenn da ngaa far. Xam nga tey jii Guy Marius bu taxawoon carrément ne doo ko dégg mu teg loolu en avant, bu taxawoon ne Pastef laa bokk, mais bu waxee kenn du xalaat ne ci Sénégal yi lay def, dañ naan kii waa Pastef mooy wax, mais du ko wax, du mettre loolu en avant. Ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi taxaw naan ay activiste lañu di défendre Sonko, bu ñu taxawoon ne carrément ne ñun, di nga si dégg sax ku taxaw naan non, man xaw ma Sonko, bokk ma ci Sonko, waaye li nga def ak Sonko benn. Léegi ñoom ñëpp, qu'est-ce qu'ils font? Bruit, yuuxu, mooy loolu mooy activisme. Man foofu laa tuddee activisme. Mooy yuuxu, bruit pour manipuler population. Bu subaa nga dégg la ñoom ñëpp da nga gis ñu solu liste Yewwi Askan Wi, dugg ci liste yi, espérer dugg def. Moo tax man chaque jour nga dégg ma ne parrainage bi Macky Sall dafa lu mu def dafa tuuti, 15 millions xaw ma ñaata la demandé, 20 millions xaw ma, dafa tuuti, nañ ko yokk.
Ah bon?
Si, nañ ko yokk, parce que Assemblée nationale, xam nga loolu sax naa ci, parce que seen yokk yi ñuy yokk yi man intéressé man profit bi moo ma intéressé. Kan moo war a dugg Assemblée nationale? Xool assemblée yi ñu fi am nii yëpp, n'importe quoi la ñu am.
Mais passer de 162 députés à 172 députés aussi.
Non, xam nga loolu. Xam nga
C'est la loi moo ko may.
Non, xam nga ñoom foofu dañu fu ñu koy yokkee, ñoom fu ñuy jaar rek mooy ne dañu yokk département yi nangam. Moo tax man nombre bi intéressé wu ma. Xam nga li may intéressé? Njariñ ña fay dugg ak surtout profit ba.
Loolu laa bëgg a wax.
Profit ña fay dugg, ndax bu fekkente ña fay dugg mooy ay xeexkat, ay xaxaralkat ñoo xam ne mosuñu nekk chef de quelque part, mosuñu diriger dara, mosuñoo nekk, amuñu benn culture étatique, xamuñu dara. Loolu leen fa intéressé mooy dem yokk seen bruit, yokk seen buzz, lijjanti. Boo nekkee déjà tey, boo nekkee député, salaamaaleykum, maaleykum salaam, di nga yor oto, ñu may la ko presque gratuitement, presque dañu koy may après su fin mandature ñu may la ko. Da nga yor ay carburant gratuit, après ñu lijjanti la ay terrain gratuitement, mais da ngay tekki. Assemblée nationale tey mooy yoon émergent. Xam nga kooku bokk la ñun ñi nga xam ne ñooñu dañu xam valeur salaire. Ñun namuñu benn député, ndax député yi la ñuy fayeeku, ñun moom la ñuy fayeeku par presque. Ñun am na ay député yoo xam ñu ñoo leen ëpp salaire par mois. Xam nga est-ce que bu dugg Assemblée nationale, kenn du xalaat ne xaalis moo ko fa yóbbu, ndax ñi ngi sant Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Député yi la ñuy fayeeku, ñun loolu la ñuy fayeeku par mois. Des fois ñu ëppale leen salaire, ñoo leen ëpp salaire. Faale ñu député kon yóbbu demuñu fa pour avantage. Bu dee oto yu oto député la ñuy dawal, namuñu ko ñun. Bu dee tukki, ay passeport ak yooyu, ñun yooyu tam namuñu ko. Kon ñu mel ni ñun, bu ñu fa duggee, ay ñoom comme ay docteur Abdou Maham Diouf, affaire yooyu, ñooñu bu ñu duggee assemblée, dangay xam ne ñoom ñii loolu fa dugal mooy parce que assemblée, pour man, ku bëgg a def politique, ku bëgg a mooy li ñuy wax député du peuple, askan wi moo nga fa war a nekkal. Nekkal askan wi nag, nekk ko rek Assemblée nationale. Man li may def nii, man dama jàpp ne c'est un militantisme populaire laay wax, ndax Sénégal laay waxal. Ñu mel noonu bëri na fa nag, mais malheureusement li il faut kii la nu mu tudd, masse bi moo leen noyé. Te loolu li ko noyé mooy manipulation à outrance bi am ni ci Sénégal. Te loolu laa jàpp ne Sénégal mérité wu ko. Day xool assemblée bi, xam nga dañuy jooy yi fi xewoon, bii di ñëw mën na la gën a garaaw, ndax espèce activiste yëpp ñoo fay fees dell. Guy Marius ak ay nawleem ñoo fay fees dell. Te buñ demee, dara yóbbu leen fa loolu seen nafsu bakkan kese. Buñ demee foofu nag, te la Sénégal, man ñoo bëgg naa ñu dugg Sénégal, dañu yeewu enfin ci espèce yooyu, dañ xam ne kii danga gis mu nongu kee jooy na ba am oto, Sénégal yi may ko oto, jooy na ba fayul courant, fayul yaa fayul dara, Sénégal yi ñoo koy fayal. Léegi nag mu jooyete encore ba dugg, bu duggee na assemblée, après ñu gis yeneen yooyu dafa baax.